Mënu ko ana ñëwoon it bu mënee it du ko def. Tribune yéen kaay ne Macky Sall day wane na ni politique dëgg da koo mën ci réewum Sénégal. Yéen kaay groupe des médias bi ne moom président Macky Sall day daal dinay jël Boubacar Camara ni ciix teg ci wetam. Audience la ko daal di woo, mu daal di koy wuyu ca palais de la République bii. Yéen kaay bi ne coalition bu Ousmane Sonko kay la Macky Sall daal di kalaateel, ndax ka àndoon ak moom ba ko ñëpp bàyyee ci élection présidentielle bi, kookee moo dem fekk président Macky Sall. Journaliste bii di Adama Gaye moo ko daal di xamle. Yéen kaay des médias bi jottali ko. Moom Boubacar Camara day ma ngay wax ay waxi naxa sa kandang, waaye la am te des moo di wuy ji le président Macky Sall, te Ousmane Sonko it yëgoon na waxtaan woowee. Bruno D'erneville, Tribune yéene kaay ne ma daal dina yekk lu mel ni keteme Boubacar Camara, xas ko nag ba mu daal di ràpp. Le Quotidien ne audience diggante Macky Sall ak Boubacar Camara ay dëgg jot na day daal dinay fës. Ousmane Sonko ma jiite coalition ba nee na Boubacar Camara yëgalu ko, waaye nag artu woon nañ ko, xamaloon nañ ko lu ni mel ci réew mi Sénégal gii day ak politique am. Waaye président Macky Sall yi di ci dox jéego yu am solo ngir ku ko nar a xañ nguur gi mu tas la tasar. L'Observateur ne schéma politique bu yees la Macky Sall di teg fii ci réewum Sénégal. Xam ngeen ñi mu bokkal alliance am bii di Parti socialiste ak AFP, am na ñoo xam ne dañ caa bëgg rocceeku génn. Président nag ñëpp la bëgg daal di foggaat, ñu daal di des ci biir Benno Bokk Yaakaar. Fay nekk ca Casamance bëgg na ko tojote ba mu mokk rumbax ngir Ousmane Sonko gaayam duñu am fu ñu jublu, ngir nag mën a am lu ni mel ci Parti socialiste, AFP ak ca Casamance. Moom Macky Sall yaakaaru ci kenn ku dul Abdoulaye Baldé ak Malick Gakou. L'Observateur ne Salé day baye boo ngeen xam ni moom directeur de cabinet président de la République Macky Sall day mooy kii dee président Macky Sall. Mahmoud Saleh nag mooy wax ki baax ak ku bon, ku ñuy génne ki ñuy dugal. Mahmoud Saleh daanaka mooy lépp président Macky Sall. Réew mi quotidien ne président Macky Sall day mu ngi jël ñëpp, waaye dafi bàyyi Mamadou Diop Decroix. Moom Mamadou Diop Decroix ci yéene kaay bi ne Macky Sall moo la gën a xam ni du ma mës a liggéey ak moom. Les Échos yéene kaay ne politique baa ngi de, leader politique yi daal di xaajaloo ñaar. Abdoul Mbaye ne Front national bi dafa am ay workat yu ci nekkoon. Cheikh Bamba Dièye ne baye boo ñu del suwaat suñu xel de te xam ni benn chef de parti dong mënta yor nag caabi ji tabax réewum Sénégal. Thierno Alassane Sall ne man day ànd naa ci opposition bi ñu booloo doon benn. Tribune yéene kaay ne ña àgg kay ci àndaat mooy ñi dàqoon ci Parti socialiste, tey ñu doonaat benn. Yéene kaay groupe des médias bi ni ma El Hadji Ahmed Aïdara day jubóole na Khalifa Ababacar Sall ak Bamba Fall ci meeting bu mag bu amoon te Géejawaay laa bokk amal ko. Les Échos yéene kaay ne Khalifa Ababacar Sall ak Ahmed Aïdara kay dañ faa jaare daal di lëkkaloo nag ngir élection locale yi ñu doon ci allié. Laas ne lëkkaloo gi kay yemul ci élection locale bi, waaye nag bëgg nañ fee jële moom El Hadji Ahmed Aïdara Khalifa Ababacar Sall, Macky Sall, waaye rakk ja di Aliou Sall. Enquête yéene kaay ne moom Khalifa Ababacar Sall day wax na te Géejawaay la daal di waxee. Moom mi jiite woon mairie bu Ndakaaru nee na dina dem ci élection locale yi ànd caag nag Géejawaay laa bokk. Ci week-end bii ma nga woon ci Géejawaay moom Khalifa Ababacar Sall, lu toll ci 6 ci maire socialiste ña nga woon ànd ak moom. Khalifa ne su ma doon nguur dëgg-dëgg dinaa tàmbalee ragal. Tribune yéene kaay ne du Khalifa Ababacar Sall rek moo wax de, ndax El Hadji Ahmed Aïdara day yëkkati na ay kàddu foofee ca jotaay ba, nee na man du ma wor samay àndandoo démb ñooyu tey, kon nañu fàq jëmale élection locale ya. Les Échos yéene kaay ne fàq jëmale présidentielle yi day le président Macky Sall fas yéene def. Thierno Alassane Sall ci Tribune yéene kaay ne moo taxit Macky Sall garanti gi mu am dëgg moom moo di wéy di des ci nguur gi, ndax bu ko deful kaso daal dina koy ñeel. Moom yéene kaay bu groupe des médias bi jox kàddu Thierno Alassane Sall mi yëkkati kàddu yi ci grand jury ne contrat yi Petrotim yii dañu ko koo jox ci façon boo xam ni àndut ak benn légalité. Macky Sall lépp def na ko ngir nag bañ a jël ay rapport IG yi nga xam ni arrangé wu ko, ay ñooñam lañ ci daal di tànc. Moom Thierno Alassane Sall yemu ca, nee na Frank Timis ak ñëpp ñoo xam ne jàppale nañ ko ba mu am contrat bi ci diirub 45 at, pétrole bu génn ci réewum Sénégal daan ci am 100 boo jël benn di 1%. Les Échos ne moo taxit Thierno Alassane Sall daal dinay taqal ripp Abdoulaye Wade, Macky Sall, Karim Meïssa Wade ak Aly Ngouille Ndiaye. 24 heures yéene kaay ne Thierno Alassane Sall kay yëngal na bu baax a baax république bi. Source aané waxtu woowu day moom Mimi Touré ma ngay mer ba tey, wax na la muy wax, tuddul Macky Sall génn dem yoonam. Critique yéene kaay ne maître Moussa Diop kay dem dikk gi la daal di naqarlu bu baax a baax, ndax jàpp na ne dañoo liggéeyal Macky ngir mu samp Idrissa Seck. Laas ne moo taxit maître Moussa Diop mer na ba daal di futtu. L'Enquête ne waa Dagana it daal dina ñiy mer lool ci Makhtar Cissé mi nga xam ni génne nañu ko ci nguur gi daal di fay teg Omar Sarr. L'Observateur ne waxtu woowu njàng meeg njàngale mee ngi am ay jafe-jafe de, ndax école mi ngi ubbi alxamis gii, waaye jafe-jafe yi neen na ci ndongo yi di am boo moytuwul. Le Soleil yéene kaay na jafe-jafe gaa nga ca États-Unis. Joe Biden jël na nguur ga te fulla ak fayda ak jom ak jàpp taw a bàyyi moo ko may mu doon 46eelu président bu États-Unis. Waxtu woowu réewum Sénégal day ña ngay daal di naqarlu bu baax a baax yonent bu teddu l'islam bee ñuy daal di jël di koy dessiné ci tugal. Libération yéene kaay ne Barça wala Barsàq day ñëwati na, sunu ndaw yi di wéy di faatu ci géej yi fii ci Mauritanie rek, saa bu ñu xëyee ay néew di daal di teer. Fii ci Sénégal nag gox yu bëri ñàkk nañ seenu ndaw ndax ñoom ñëpp faatu nañ ci géej gi. Tribune yéene kaay ne demal ca Mbengeen ca diwaanu Louga, ab dëkk dëkkaat la su tuut, waaye jamono jii 25 ci xale ci seeni doom.
Des nañu ci géej gi daal di faatu. Di leen ñaanal mbokk yi kenn daluk jàmm.
Master Office gën ci mobilier de bureau.
Dox sa dox, nekk ci say mbiru bopp te dara du la ump ci réew meeg ci àdduna si. Application Sénégal 7 indil na leen ko. Waaw, Apple Store ak Android nga koy télécharger ci sa iPhone, sa smartphone, sa tablette mbaa lépp luy portable bu mucc ayib rek te méngoog doxalinu jamono. Xeetu xibaar bu mu mën a doon nag, politique, tàggat yaram, xew-xewu jamono ak fu mu mën a xewee ci réew meeg ci bitim réew, noonu nga koy yégee ci saasi ak ci ite bu mu la mën a fekk nag. Àndal ak Sénégal 7, muy application booy télécharger rek, presse en ligne indil la beneen melo bu la tàggaleeg coono. Nde Sénégal 7 nee na la presse en ligne autrement.